Yàlla suñ borom moo wax ne bu leen mel ni ñi fàtte Yàlla. Daf cee teg ne ku fàtte Yàlla mu fàtte looloo sa bopp. Nit ki su fàttee boppam, lan la mën a defal boppam? Nit ki su fàttee boppam, ndax mën naa jëriñ boppam? Te lan moo ko sabab? Mooy dagg digganteem ak boromam ba li ko ca war defu ca dara. Mais fa la jamono toll. Te nit bu delluwul ci Yàlla, nan la ay jikkoom di baaxee? Mënta nekk. Jikko mi ngi defaroo ci diine. Diine itam mënoo cee sepp suñ borom. Xam bi nga koy xam, yëg bi nga koy yëg, dund bi nga koy dund, ci la sa diine di rafetee, ci la sa diine di matee. Waaye boo xamul Yàlla, yëgoo Yàlla, diine ji nu muy rafetee? Julli ji parax parax rek, koor gi parax parax, asaka ñi koy génnee ñu néew a néew la. Yoonu màkk wërsëg la laaj ak wér, te benn yoon ci sa dund doy na. Te yaa ngi fi waxtu wu nekk, jaamu Yàlla war la waxtu wu nekk, yéen a nga ciy xëy ak a wàcc. Kon fan nga war a jaar ba sa dund gi lépp di jaamu Yàlla? Loolu jaar-jaar la. Nit ki su fa jaarul du sotti. Da ngay xëy ci tool bi ak a wàcc, fekk ne suñ borom bu la bindee xëy ci tool bi bañ a wàcc tax. Xëy ci tool bi bañ a wàcc bokk la xëy ci tool bi di wàcc. Ñu baree bari boo seetloo seen jaamu Yàlla gi ñuy jéem, dañuy xëy di wàcc rek. Da ngay julli di sëlmal, di koor di dog. Te jaamu Yàlla warta ànd ak dagg-dagg. Saa su nekk daf laa war, da nga cee war a sax sa diiru dund. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla wax ne bu bindee nit ak jinne, lenn képp a tax muy jaamu. Kon daa mel ne leneen lu dul jaamu waru fi jaam. Fan ngay jaar nag ba sax dakk ci jaamu Yàlla, sa kàddu dëppoog moom, sa wax dëppoog moom, sa jëflanteeg say nelaw ak sa yeewu lépp dëppoog ne kii dundam gi delloo na ko boromam ci di ko jaamu, te jaamu gi amul sëlmal. Maam Cheikh Fall daraan wax ne bu fekkee julli mooy fàttaliku Yàlla, kon sëlmal araam. Boo fàttalikoo Yàlla ba noppi, ci lan nga jëm? Ak koy fàttaliku? Benn aarif bi laa dafa taxaw wax ne wallaahu yaalamu anni lastu askuruhu, Yàlla xam na ne man bokkuma ci ñi koy fàttaliku, duma ko fàttaliku. Mu mel ni wax na lu rëy. Mu ne fa kas kayfa askuruhu isa lastu ansaahu, nan laa koy fàttalikoo su fekkee fàttewuma ko? Fàtte Yàlla daa jomb. Ndey ak baay ku leen sañ a waa fàtte, fàtte sa ndey, fàtte sa baay, ba dajeeg moom naan ko kii du sama yaay, wala mu naan la maay sa yaay. Xel nangu na ko? Xel nanguwu ko, parce que lu tax fi ndey jaar ak yow la. Dajeeg sa baay naan kii du sama baay, jaaduwut. War nga koo xam, xàmme ko, ràññee ko, ba boo ko fekkoon ci mbooloo mu baree baree bare, ci paa yu toog, ci kilifa yu toog, war ngaa ràññee ne sama baay ngi nii. Te doo ci yem, xam li war sa digganteeg moom nga di ko def, parce que fi ñu jaar ak yow a tax. Ndey ak baay nag fuñ mën a jaar doom, léegi xalaatal nag fan la Yàlla jaar jaamam. Ndey ak baay fi ñu jaar doom ba nga war leen a xàmmee, ràññee leen, xam li war sa digganteeg ñoom, ba léeg-léeg sax la la war boo ci desalee dara ñu génne la kër gi. Bu doon Yàlla nii la jëflanteeg ay jaamam, ragal naa ne ñi ñuy suul te deewuñu danañ bari lool, ndax diggante bu ñaaw. Kay xam Yàlla nga ne duma ko xam, kay dellu ci Yàlla nga ne duma dellu, kay yëg sa borom jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara nga ne duma ko def. Te bu lekk jotee nga lekk, bu naan jotee nga naan, bu nelaw jotee nga nelaw. Maanaam yaa ngi jéem a satisfaire sa yaram, yaram wi lim lay laaj yaa nga koy jox, waaye sa borom lim la laaj nag loo ko ci jox? Te Yàlla sàkku la rek ne la demal fu la neex jaaral, nu la neex dundeel, déedéet. Looloo waral mu yebal ay yónent, xamal leen ni mu bëgg jaam ñu dundee ci kaw suuf. Yónent yi xamal ñu nan lañ war a dundee ci kaw suuf. Yónent yi nag ki ci gën a mat di kilifa gu mag gi mooy suñu yónent Seydina alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw ñoo gën yónent, kon ñoo war a gën ci mbooleem ñu toppoon ay yónent, parce que jàngaleem dafa gën a mat. Moo ñu indil alquranul karim, jàngal ñu lan mooy jikko ju baax, ba pare gën ñëpp ci jikko. Kii bu ñu yaree jàngal ñu nu ñu war a mel. Te boo seetloo day mel ni ñoo gën a yàqu. Dañuy faral di wax ne ñun jullit ñi buñ dajee ci jàkka ji, fi ñuy teg suñuy dàll ñu teg fa suñuy téléphone portable, boo xefee kenn ci ñun julleem du baax. Parce que ñu ngi ci biir jàkka ji, waaye xel yaa ngi ci buntu jàkka ji, parce que yaakaar nga ne sa mbokku jullit bi nga bokkal julli si dana sàcc sa portable balaa ngaa pare. Te ndax jullit piir dana sàcc? Jullit piir ndax dana yittewoo alalu moromam? Al muslimu Man salimal muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Yonent bi salaam dafa wax ne jullit piir mooy koo xam ne ay mbokku jullitam mucc nañ ci ay yoxoom, mucc ci aw làmmiñam, du leen lor ci làmmiñ, du leen lor ci loxo. Waaye xoolal yàqante gi, dóorante, xeex, saaga, yii yëpp boo seetloo cër yi koy def loxo la ak làmmiñ. Téléphone portable yi, audio yi, lu ñu koy defee suñu làmmiñ yi, lan la ñuy bindee suñu loxo yi. Waaye boo ko gëstoo dëgg-dëgg da ngay xam ne jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg fa rek. Dëkk ci taax bu kawe tey jëf lu bon, yàgg-yàgg da ngay faatu, boo faatew wàcc taax ba dugg ci biir suuf, suufe lool. Nur na saayir de, nuru na saayir, waaye waxi baatin la. Taax bu kawe ban taax la? Taax bu kawe bi laa wax ne ban taax la? Nga xam ne boo ko dëkkee di jëf lu bon, bisa ngi ñëw nga génn taax boobu leen, tàbbi ci pays bu gën a suufe taax boobu leen di dégg faraj nag. Góor Yàlla yi dégguñu. Ku Sëñ Tuubaa defar moo ko wax di. Taax bu kawe mooy jëmmi nit, mooy jaay xar te mënta joxe karawu xar. Boo soxlaa xar ku la koy jaay? Nit kana bind xar? Ki bind nit moo bind xar. May nit nag sañ-sañ ci xar bam sañ koo jaay, te jaay loo moom, te yéen a bokk borom. Nit du jéem a gëstu mooy kan. Am na lu ko Yàlla may de. Ku soxla suuf ku la koy jaay? Nit te mënta defar pepp suuf. Kana ko tàggatal yooya boromam. Kii nag bu fekkee du jëf lu Yàlla gërëm, du wax lu Yàlla gërëm ba xëy faatu, dana ko réccu. Dafa war a dellu ci boromam, gërëm ko ci lim ko defal. Damay faral di wax ne suñu yaram yi am na ñetti yëngu-yëngu yoo xam ne li fekk yaa ngi koy def rek mooy da ngaa nekk di dund. Boo faatu woon mu jeex, te bisa ngi ñëw mu jeex. Te yu ñu jege la nag. Bi ci jiitu mooy xef. Xef duñ ko seetlu, lu jege la. Te buñ la waxoon ñaata nga ko def ci bis bi, doo ko mën a wàññi. Te yaa ngi koy def saa su ne, te boo ko deful doo gis dara. Waaye Yàlla defal la ci tawféex mu yomb lool, jàppandal lool. Balaa nga ko doon xam suuf dugg sa bët nga xool ba xef jafe. Nga xam ne saa bu wàccee rek nga dégg karaj sëlmu ji ngay def. Te am na ndox mu neex bu fa Yàlla def mu yomb lool. Waaye saa boo xefee bët bi jógaat rek da ngay dund. Waaye bisa ngi ñëw boo xam dana wàcc du jógaat. Néew boo xam ne xefam wàcc na ci kaw suuf du jógaat mukk ci àddina. Boo yëkkatee sax mu wàccaat. Loolu Yàllaa koy may nit muy jóg ak a wàcc, di la junjaale ne bisa ngi ñëw dana wàcc du jógaat. Kon jamono bi muy jóg ko wàcc, bàyyi xel sa borom bi la may lii te am kum ko xañ. Waxtu woo dund rek am na ko ci dee. Yàlla bàyyi la fi yow ngay xef rek, wëlbati ko di xool te mënoo gis sa borom, wëlbati ko di xool te du la delloo ci Yàlla. Li ngay gis da la waroon na mën di delloo sa borom ci waxtu wu nekk, ndax lépp taddulu ala annawal waaxid daf lay tegtal ne Yàlla kenn képp la. Gis nga ngelaw lii caaxaan bàyyiwu ko fi de, suuf si caaxaan ko fi def, asamaan si tiim ñu. Baykat bi jël aw jiwoom yóbbu ko ca tool ya ga suul, dem ba ci yàgg am lu génn gannaaw bu Yàlla tawee, mu bëgg a bàkku ne maa mën a bay. Ndax yaa bay? Loxo yi nga jiyee ku la ko jox, xel mi nga doxee ba àgg ku la ko jox, kana taw kana ñoral, nga wëlbati ko bëgg a bàkku ne maa fi gën tool. Yàllaa fi gën tool nga waroon a wax. Tool yi du sa tool de. Moo tax nit ki bu xasee ba dellu ci boromam, njàmbaaru kenn la dul gis, mbaaxu suñ borom rek mooy def lu ko neex ci jaamam yi. Boo ko xasee ba yëg noppalu, du la fi metti. Damay faral di wax ne nit ki saa bu yëgee ne ku dul Yàlla deful te Yàlla lu mu def daa gën, lu ko fi metti dara ko fi dul metti. Te nag bés bu la Yàlla dimbalee ba dara metteetu la, sa xol fu muy mettee? Diw dee na, diw dañ koy may soxna, ak xale ba juddu na ngay yemale, parce que xam nga ne kii rey kii moo juddal kële, moo dogal sëy bii. Lu Yàlla dogalu daa am. Buñ la yaree yéegale nag ba nga yëg sa borom, da ngay xam ne lu am Yàlla nga nangu ndogal. Dëj ak céet ak ngénte yem ci yow, ndax xam nga ne ki koy dogal kenn képp la, muy suñ borom, te lu baax la ci jublu. Benn waaye nee na ma dee yàq dund bi, ma ne ko buñ deewutoon xalaatal rek la ko dalee ci aadama ba bis Yàlla tey bi kenn demul, di nga bëgg a dem Ndimak, nan la tudd dëkk bi ma jógee de Ndimak, di nga fa bëgg a dem, ay nit ñoo fi fees dell ba doo mën a yegg.
Dem ak dikk bee am solo lool. Wala di nga gis maam joo xam ne dana am lu mu def muy tooñ, mu jur ay sët, jur ay sët, sët yooyu dem fayu ji. Faatu gi muy faatu mooy tax ñu fàtte loola. Tooñ yi te néew daa nax neex a jéggal lool. Nit ki la tooñ ba faatu, jéggal ko ak a yomb. Moo tax néew na nga dégg sax ci sàppe fu ñuy jullee néew, fu ñu laajee bor am ku ñoo taxaw. Maa ngi nii yoral na ma nangama nangam, koo mës a gis. Boo ko naree sax ca kër ga nga koy defee, waaye du ca kanam néew bi, ndax dafa wegaru, da nga koy yërëm. Moo tax ñu ne koo tëwa baal sax xalaatal néewam rek, lim ma def, lim ma wax. Waaye bés boo ko tëraloon mu faatu tëdd, jéggal ko dana yomb lool. Te nag ay néew yu dox lañ di. Ruu mooy sagal yaram, waaye nit ñi ay néew yuy dox lañ. Balaa nga ko doon xam ruu génn rek nga xool lasar lay def. Kon ruu koy sagal. Ca lay waxee ni nit day dundee lu dee di bañ a dee, dundee lu dee rek tey bañ a dee. Xar bi balaa nga koo dundee rey, ginaar gi noona, lu mu mën a doon rey soo koy lekk. Ba ci lujum yi di rendi rek, daggee ko ca tool ba mu dee, nga daal di togg lekk. Lu dee ngay dundee bañ a dee yow. Du sotti di. Kuy dundee lu dee kay war naa xam ne ci dee la jëm. Moo tax ma ne saa boo xefee dund tax, waaye boo dee woon bu wàccee du jógaat. Niki noonu ngelaw liy dugg ko génn. Bakkan bi tey boo tegee sa loxo tuuti di nga gis ngelaw luy génn ak ngelaw luy dugg. Te ngelaw luy génn ak bii dugg bokkuñu de. Bii génn baaxul ci yow, bii dugg a baax. Waaw, bii génn baaxul ci yow, bii dugg a baax. Gis nga bii dugg yaa ngi koy jëlee ci garab yi, bi ngay génnee garab yee ko soxla. Li tax Yàlla def ko am na lu tax. Xarañ gi foo ko natt weesu na ko moom suñ borom. Moo tax buñ naan gis Yàlla gaa yi waaru, ma ne leen lu woyof la. Woyof gi jéggi na dayoo. Waaye buñ nee gis Yàlla nga yaakaar ne Yàlla suñ borom ma nga juróom ñaareelu asamaan, man damaa naaw ba fekk ko foofa gis ko dellu si waat, yow yaa juum. Waaye man li ma wax weddee goo ko, waaye li ma wax ni nga ko déggee loolu nga weddi. Boo yeewoo nag da nga naa ma li nga wax mooy lan, ma ne la nag li ma la wax xëyuma xëy wax ko, daa am fu ma jaar. Boo ko doon misaal dafa mel ni nit ne la boisson bi lu muy saf, nga nekk fay expliquer, dana tax mu mel ni naan na ko. Déedéet, jox ko mu naan rek. Gis Yàlla jaar-jaar la laaj boo xam ne boo ci jaaree ba yegg ca di nga xam ne ku gisut Yàlla amut, li ñuy gis lañ xamul. Su ma nee diw daa saf xorom, diw de ak a saf xorom, nga ñëw jël loxo bi nii daa di mar ne jibi de li mu wax dara wéru ci, nee na diw daa saf xorom waaye mar naa yaram wi safut dara. Dañuy xam ne kii déggu dara, li jibi wax nga xamul. Soo weddee yow li nga dégg nga weddi, waaye weddi woo jibi. Saf xorom tekkiwut loola, daa am leneen lu muy tekki lu bokk la mar yaram mu saf xorom. Loolu mooy sens propre ak sens figuré. Am na bu gën a garaaw di diw daa neex deret. Sëñ Daam Siise mi fi bàyyi ko ak a neex deret. Boo ko déggee nag ni nga koy njëkk di déggee da nga naan kii du nit, dañ koy tooñ, da koo ñam ba naan deretam daa neex. Gis nga ko, moo tax dégg-dégg am solo. Dégg-dégg dafa am solo lool. Waaye su ma nee diw ak a neex deret, da ngay dégg fi ma waxee, moo tax nga nangu li ma wax. Mooy boo saafonteeg moom du la wax lu bon, du la ko def, te li fekk yaa ngi saafonte taw féexee jóge ci moom di ñëw ci yow. Moo tax nga ne daa neex deret. Waaye ki dégg nag neex deret neneen danaa diw dëmm la, dañ koy tooñ ba xëy nag dajal ko dëkk bi, te moom lim dégg ak li ma wax bokkul, tuumaalu ma. Ah kay, buñ nee gis Yàlla nga am noo déggee, daa am luñ gis ay jinne ak israiliyaat lu leen ngay dégg ñi ñi di ko wax. Mañ leen déedéet, ñun waxuñ loola. Liñ wax ni nga ko déggee moo wérut, te loolu nga weddi ñoo la ko gën a weddi. Bu dee jëmm ju ñuy fekk barab gis ko bàyyi koo fa ne gis naa waa ji, bu dee lii mooy gis Yàlla nga weddi ko, ñun ak yow ñoo bokk weddi loola, waxuñu loolu. Waaye ku xool asamaan sii, xool suuf sii, di yëg ngelaw lii te mënoo gis Yàlla, yow kon yow foo ne? Wax naa sànq benn wax bu am solo, borom xam-xam dafa wax ne wa fii kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu al-waahid, dane mboolee mbir yi mbira nga ca boo xam ne dafay tegtale ne Yàlla kenn la, te dara jiituwu la ci. Wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun. Suñ borom nee na ñaata kawtéef Ñoo nekk ci asamaan seeg suuf si, nit ñi di ko romb rek. Aaya mooy lu lay tegtal sa borom, di la delloo ci sa borom, te yow ci aaya yi nga bokk. Moo tax ma ne kii weddi gis Yàlla, bu dajee kii gis Yàlla, moom mi koy weddi, kii gis Yàlla day gis Yàlla ci moom. Li muy weddi maanaam da nga koy dëggalal yow moom en tant que doomu aadama ki nga xam ne gis na boromam, bu la xoolee gis Yàlla, te yaa ngi koy weddi di. La moo tax bi ñuy jàng ñu naan ñu lettre manuscrite, booy ut liggéey da ngay bind lettre ne da ngaa bëgg liggéey ci sama entreprise. Waxuma nga dem ci machine tàppe ko, yow yaa koy bindal sa bopp. Parce que boo ko bindalee sa bopp, bu ñëwee ci sama kanam, xool bi may xool li nga bind, dama la ciy mën a jàngee ci lu baree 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 bari, ba xam ku ëppal nga, ba xam ku dal nga, ba xam borom yërmaande nga, ba xam ku teey nga. Loolu yëpp xool gi may xool sa bind dama ko ciy mën a gisee. Kon daa mel ne su may xool say bind damay mën a xam ci yow lu bari, di la gis di. Léegi ñun ay lanu Yàlla lañ, mbindam Yàlla lañu. Garab gi moom la, suuf si moom la, jant bi moom la, weer yi moom la, nit ñi moom lañ, mala yi moom lañ, ay mbindu Yàlla. Mbindu Yàlla nag ku ko xool waroo cee mën a gis Yàlla. Gannaaw mbindu doomu aadama boo ko xoolee gis ci doomu aadama, mbindam Yàlla kay ku ko xool war cee mën a gis Yàlla bu wér. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la jëmee mooy sawara. Te lu ko jur gis sa bopp. Sëriñ Tuubaa waxaat ne boo dee gis Yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Boo dee gis Yàlla ci lu ne mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom, wal iyaazu billah. Looloo tax buñ jàppantee ma ne sa waay seet ci Yàlla rek, seet ci Yàlla rek. Waa léegi bu ci seetee Yàlla ba gis ko ci nu muy demee, rafet lool, baax lool, jaar yoon lool. Waaye boo ko ci gisul xiiroo, xeex ak ŋaayoo rek, ñàkk gis Yàlla képp. Boo ko gisoon nag léppay rafet, kenn du tooñ, kenn du fayu, kenn du xëccoo. Aarif bi daa toog, waa ji tàpp ko ne ko cey waayu Yàlla ji kañ nga ko gëj a gis? Mu ne ko léegi la ma tàpp. Te waajee ko tàpp di, parce que xam na ne bu loxo ba jege ci kàttanu Yàlla, ci coobareem ak ndogalam képp la, ku dul Yàlla defut. Lii boo ko yëgee defaru, te mi ngi laxasu ci biir baatub laa ilaaha illallaah, ñu yar la ci, yéege la ci. Moo tax sëñ bi ne la tadamanat xisaalul anbiya wa saalixil xalqi wal awliya, jikkoy wëliwu Yàlla yi, jikkoy yonent yi, jikkoy gaa yu baax yi, soo bëggee mu rot ci yow demal seeti tasawuf, ku la ci yar yéege la ci nga xool diir bu gàtt. Moo tax ñu naan moo meloon nii bis bii tey muy 31 décembre. Am na ñoo xam ne daaw leen fekk ci lu mel nii de. Lan moo leen bittër ñi? Bittër ñi la, maanaam réorientation. Da nga xam ne fii nga dëgmaloon, xam ne fii baaxut, jubut. Ñu bittër ñi la ci tarbiya biñ la tarbiya, tarqiya la sa diggante ak sa borom, nga xam ne fii baaxul, fii a baax, fii a gën. Sëriñ li lay jariñ. Bu dee sëriñ bi mënu laa defar ci Yàlla dara dara, war ngaa laaj sa bopp sëriñ bii lu mu doonee sëriñ. Sëriñ boo xam ne mooy baax, kum jur mu baax, kookee kum jur mu baax. Léegi nag sëriñ boobee baax di jur ku baax, kooku di jur ku baax, moom defarul kenn. Kooku nga xam ne moo ko toppoon defaruwut, jurul ku defaru ba mën koo defar. Lu mu fa jële? Jëlewu fa dara. Te dafa war a jëree dara nag, bu dee dara nga fa. Yonent saa salaam lim yoroon ci mbaax, ña ko toppoon la ko def ci ñoom. Moo tax biñ gisatul yonent bi saa salaam, ña ko toppoon lañ topp. Ñooñee ñoo def ci ñooñu leen la yonent bi saa salaam defoon ci ñoom. Ndab li bu fekkee mooy yekk bu mag bi, wax dëgg Yàlla bu fekkee tuuru na ci beneen ndab, ku ñëw nag yor loxoom ci ndab lool, daa mel ni ci ndab lu mag li nga ko yor. Nii la war a demee, sëriñ bay yekku ci ñi ko toppoon. Te yekk bi daa mel ni bluetooth, bokk la comme suñu yekk yi. Xam nga yekk boo ko yekkee ba noppi, boo ci jëlee dara teg ko feneen, daa manqué fa mu jóge. Waaye bu dee xam-xam, déedéet, xam-xam bluetooth la, dama lay yónnee photo bi nga am ko mu des ci man. Bokkul ak yekku ndab. Yekku ndab boo tibbee rek maanaam jóge na fa mu bàyyi ko.
Xam-xam melul noona. Damay def ci yow xam-xam, yëg bi nga koy yëg du wàññi ci sama yëg gi dara, xanaa yokkuma barke sax. Kon kay ku ko yor joxe ko war naa yomb. Xam nga joxe loo dul ñàkk, waaye ku ko yorul mënu koo joxe. Juróomi dërëm boo ko laajee borom ñaar dërëm pexe rek, waaye du ko teg sa loxo mukk ci àddina. Moo tax dalay yaakaar loo waaye du sotti. Te séeréer daa am fulla de. Nee nañ ngóor ak jegaan, sang bi Cheikh Moussa Touré moo ñu koy nettali, muy lu xoromu nag tey dëgg ju wér. Séeréer ngóor ak jegaan dañoo bokk sëriñ, sëriñ bi digle na àjjana. Nee na ñu xëy jegaan faatu, diir bu xaw a yàgg tuuti ngóor ñëw siyaare sëriñ bi. Bi mu siyaare sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko nag jegaan, ne ko waa jegaan moom gëj naa koo gis di. Mu ne ko sëriñ bi jegaan faatu na, yëgoo ko? Mu ne ko yëguma ko de. Mu ne kon da yàqu na. Waaw, kon da yàqu na. Moom ba jegaan faatoo yaakaar na ne sëriñ bi fekk na ko fa romb ko ba dugal ko àjjana ñëwaat toog, fekk sëriñ bi yëgul ne sax jegaan faatu na. Mu ne ko kon da yàqu na. Boobu la fa gëj. Parce que ànd bi du foofa, ànd bi du noona. Li ëpp solo mooy fexeel ba mu xam Yàlla, xam li Yàlla gërëm sax ca, xam li Yàlla gërëmul won ko ginnaaw. Kooku ram woo. Mais li kese la, sëriñ bi dalay xamal sa borom. Xam bi ngay xam sa borom moo lay dimbali nga xam noo koy jaamoo, jaamu gum gërëm. Moo lay xamal it lan la Yàlla gërëmul nga won ko ginnaaw ba faw. Kii bu faatoo du daje ngërëmal borom. Ah kay, kii soxlawul sëriñam yow man xiyaam. Lu mu ko fay doyee? Un bon élève n'a pas besoin de son professeur le jour des examens. Xale bi jàng li mu war a jàng, xam li mu war a xam, root ko ci professeur am ba xam ko bu wér, bisu examen lu muy doyee professeur ba, bu ko fa soxlaa rek naru lu jub. Te nee naa yow man xiyaam du bisu examen, yow man xiyaam du bisu examen de, bisu jëri résultat la. Examen yi fii la, fii ngay toppee sëriñ bi mu jox la xam-xam bi tax ngay mën a jàll ci devoir yi, mën a jàll ci composition yi. Devoir yi nag mooy suñuy jëf, suñuy jëflante, suñuy pas-pas, ni ñuy waxeek nit ñi, ni ñuy doxaleek nit ñi, ndax ba xam yaru nañ, ba xam defaru nañ, ba xam ñu ngi jaamu Yàlla te di ko sellal. Li nag sëriñ bi bu la ci yarul ci àddina nga doxee ko, nga ne da ngay xaar ba yow man xiyaam sëriñ bi daal wër la ci biir mbooloo mépp na Yàlla kii sama taalibe la, bàyyil mu jàll. Lii man laa xamul fu mu duggee suñuy xel. Xel nangu ko. Yow man xiyaam la ko dalee ci aadama ba koy mujjee juddu kenn du ko wuute. Aadama ba ko mujjee juddu kenn du tardé yow man xiyaam. Waa léegi Sëñ Tuubaa bu bëggee dugg ci mbooloo moomu di ma wër dana yàgg de, ak ndax danaa ko jaral. Te Sëñ Tuubaa li mu wax bokkul ak loola. Sëñ Tuubaa dane nekk ca la la neex, nekk ca la la neex ba faatu. Su ma doon wër ngir rambu la, yow nga may wër ngir ma rambu la, suñ borom xereñ na ba maag yow duñ gisante. Li Sëñ Tuubaa ko wax, nekk ca la la neex la wax, waxu la neex Yàlla de, nekk ca la la neex ba xëy faatu. Nee na su fekkoon yaa ngi koy wër yow maar xiyaam ngir mu ramb la, moom it mu lay wër ngir ramb la, nee na suñ borom xereñ na ba yéen ñaar du ngeen gisante. Aka maanu waxal ne àjjana joo xam ne lu la neex wax, àjjana joo xam ne lu la neex def. Sëñ Tuubaa nee na àjjana jooju aw ma ko, ku ko dégg fenn añaanewu ma la ko, ba yaboo wuti ko. Kii mooy sëriñu Cheikh Moussa. Moo tax mu ne li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul alamina ca Makka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, mooy yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Moo jur lii di fii jegewut de, daaroo nga ca ginnaaw pasi. Kanam kanam la jëm googu moo ko indi fii, moo ko yóbbu feneen, te feneen ak feneen la jëm. Li am solo mooy Yàlla bum ñu jël, Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi muy rocc ñoom, ñu dund ko gën jaa rafet dundin ci barkeem. Li kese am solo, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.